Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk, di wax ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp, rawatina ñi nga xam ne dañuy def bac, surtout arabo islamique bi. Képp ku ngeen ci xam te ngeen gis ni bu ngeen ko yónnee vidéo mu jariñu ci, ngeen yónnee ko ko ngir njariñ li mën a yaatu, ngir lool rek mooy suñu yéene. Ginnaaw loolu, di leen ñaanal képp koo xam ne da ngay def examen, moo xam bac bi wala leneen, Yàlla defal la ci nga am ci lu kawe sa njortu, am ko ci amin bu rafet, mooy nga am ko avec des mentions yu kawe kawe, incha Allahu rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ginnaaw loolu, comme niñ ko doon defee, def ko ci alxarb al alamitul ula, def ko ci asawratu rusiya, al azmatu al iqtisadiya bi nga xam ne mi ngi amoon 1929, def ko ci yeneen i leçon. Noonu lañ ko bëggee defee tey ci alxarb al alamiya athaniya, incha Allahu rabbi. Ay toppaat lay doon, mooy ay muraajaa lay doon yoo xam ne dañ koy def ci leçon yi ñu passé woon, comme niñ ko njëkkee nag ci taarix ak géographie. Incha Allahu rabbi, bëgg nañ bu ñu ko temps bi mayee, incha Allah rabbi, ñu def ko ci yeneen i leçon, incha Allah. Mais dañu gis ne taarix ak géographie bokk na ci leçon yi nga xam ne peut-être ñu bari moom la ñuy gën a desee jekk, moo tax ñu def ko ci, incha Allah. Tomb yi nga xam ne moom lañ bëgg a muraajaa bokk na ci muy asbaabu alxarb al alamiya athaniya, waaye maraxilu alxarb wa aham ahdaasiha, mooy guerre bi ci yan étape la jaar ak tamit xew-xew yi nga xam ne ñoo gën a fés ci marxala yi, waaye tamit nataijul xarb al bashariya wa siyaasiya wal iqtisadiya, mooy résultat, mooy yi nga xam ne moo juddoo ci guerre bi bi mu jeexee, deuxième guerre mondiale bi mu jeexee, li ca juddoo danañ ko développé, incha Allah. Waaye sax siyaat yi nga xam ne mooy personnage yi nga xam ne ñoo gën a ràññiku ci guerre bi, danañ leen tudd, incha Allah rabbi. Bokk na ci yooyu aussi jàmmaarloo yi nga xam ne moo doon am, yi ci gën a fes, danañ ci tudd yenn, incha Allah. Bu ñu paree, dinañuy xool yenn mafahim ak mustalahaat yi nga xam ne dañ koy faral di tudd ci biir wala sax ci yeneen leçon, ñu leeral ko, incha Allah, ba buñ la demandé woon pour nga sarx ko, nga mën ci am ay fikra, incha Allah. Comme niñ ko waxee nag, alxarb al alami athaniya mi ngi tàmbali 1939, jeex 1945. 1939 jeex 1945, da ngay jàpp date boobu ci anam bi gën a gaaw pour jàpp ko, mooy 39 45. Mooy nag guerre bi nga xam ne moo gën a rëy, te moom mooy guerre bi ñu ëpp lu ñu jëfandikoo violence, mooy lu xeetu lu aju ci mettital rek, lu metti ci guerre deuxième guerre mondiale la ëpp luñ ko jëfandikoo. Te it mooy guerre bi gën a metti ci luñ xam. Mooy guerre bi nga xam ne aussi ci lañ jëfandikoo loo ñuy wax al asliha an nuwawiya, mooy arme nucléaire yi. Moom it mooy première guerre bi ñu ko utiliser, moom alxarb al alami athaniya. Guerre bi mi ngi doon am ci ñaari camp yi, ñoom la ñu woowee adduwalul mixwar ak, comment dirais, duwalul xulafa. Jàppal ñaari mustalaxaat yooyu, mooy duwalul mixwar ak duwalul xulafa. Ñaar ñooñu seen diggante la guerre bi doon am. Guerre bi nag xëyut xëy am, mooy tëbut tëb rek am. Am na ci ay asbaab yu tax mu am, ci yu mu jaar, lu am ba tax guerre bi am. Bokk na ci yooyu nag, dañ koy séddale, mooy asbaab yooyu dañ koy séddale ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk mooy asbaabu xayru mubashari ak asbaab mubashar bi. Bu dee asbaab xayru mubashar yi nag, mooy lu ci mel ne muahadatu Versailles, muy première guerre mondiale bi mu jeexee, dafa am benn muahada boo xam ne dañ ko defoon, tuddee ko muahadatu Versailles, ñu defoon ko ci dëkk boobu ñuy waxee, ñu tuddee Versailles. Loolu mi ngi amoon 1919. Def nañ ci ay leeral ci alxarb al alamiyatul ula. Képp koo xam ne seetaan agut vidéo yëpp, mën na ko dem seetaan ngir am ci ay maalumaat yu bari. Muahada boobu nag, bokk na ci li ci gënoon fes mooy Allemagne dañ ko tegoon ay charte yu métti métti. Bokk na ci yooyu mooy day taxdiid jaysam, mooy day limiter nombre armée ba noppi it am mantixa yu bari yoo xam ne amatul droit dugal fa ngànnaay. Bokk na ci loolu, moom lañ tegoon masuliya bi nga xam ne noo nekkoon yow yaa déclenché première guerre mondiale, kon yow ñi ci ñàkk dara yaa leen di fay. Loolu bokk na ci yi nga xam ne moom lañ ko tegoon. Bokk na ci yooyu aussi, ñi nga xam ne moom da leen a coloniser woon, ñu nangu ko ci moom. Loolu bokk na ci. Te it lépp, bépp travaux boo xam ne dafay jëm ci wàllum armée, di yokk armée wala yooyu, dañ ko aaye woon. Yooyu nag, condition yooyu wala surut yooyu ñu tegoon ci kawam, Metti allemand yi ba tax ñu am benn mer bu ñu góoxoon, boo xam ne heure bu ñu gisee benn occasion rek dañ ci profité. Ba tax na ñoom ñooñu allemand ñoo déclenché waat deuxième guerre mondiale. Comme niñ ko waxee, deuxième guerre mondiale mi ngi doon am ci ñaari camp yi, duwalul xulafa ak duwalul mixwar. Waaye ci asbaab xayru mubashar ba tey bokk na ci yooyu soxodul anzima ad dictatoriya. Dafa am benn ay nizaam yu doon am, nizaamul listibdaad yi yoo xam ne mi ngi doon am, mooy ñoo xam ne ñoom ni ñuy gouverner du ci démocratie, mais liñ doon gouverner mooy doole ak force ci lañ doon gouverner, mooy liñ bëgg ci doole ak force ci lañ ko doon defee. Ñooñ nag ñi ci gën a fes mooy Allemagne te Hitler nekkoon fa, ñu leen di wooy ba tey an-Naziya. Italie te Mussolini nekkoon fa, ñu leen di wooy aussi al-Fasciya. Yaabaan, mais ñoom seen nizaamul istibdaad yi ñu ngi koy wax al-xukum al askari al qawmi. Ba tey bokk na ci asbaab xayru mubashari al anzimatu wala al azmatu al iqtisaadi al alami bi nga xam ne mi ngi amoon 1929. Azma bi aussi def nañ ci vidéo, leeral nañ ci lu baree bari. Képp koo xam ne seetaan ko aussi mën na dem seetaan ko. Azma bi nag ginnaaw bi mu jàllee, chômage dafa bari, ñàkk bari, waaye it bokk na ci li tax ñi nga xam ne ñoo doon jiite nizaamu dictateur yooyu amoon doole. Azma bi jàppoon na ci seen politique lu baree baree bari. Azma bi nag bokk na ci sababu asbaabu alxarbu al alami asani, muy deuxième guerre mondiale. Waaye bokk na ci asbaabu xayru mubashar yi mooy siyaasatu tawason. Dafa am benn politique bu ñu doon def, mooy politique boo xam ne kenn ku si nekk da ngay bëgg sa réew nga yaatal ko ci côté suuf, mooy li nga am ci suuf mu gën a yaatu. Bokk na ci loolu Allemagne liñ nangu woon ci suufam après première guerre mondiale, loolu lépp daf ko bëggoon a récupérer waat, ba sax mujjoon na ko récupérer. Loolu noonu bokk na ci asbaabu xayru mubashar yi. Waaye Hitler moom mu nga xam ne moo fa nekkoon, mooy siyaasatu tawasson boobu mën nañ ci joxe exemple ci Allemagne te Hitler jiite woon loolu noonu, nga xam ne defoon na ko ci côté charq bi ak ci côté xarb bi. Waaye yaabaan aussi bokkoon na ci siyaasatu tawasson boobu, doon na ko jëfandikoo ba tax mu nekkoon ci côté Siin ak junubu charq Asia bi. Italie aussi doon na jëfandikoo loolu siyaasatu tawasson boobu noonu, ba tax mu doon bëggoon a occupé wala bëggoon a jël Éthiopia. Waaye tamit bokk na ci maanaam asbaab yi nga xam ne ñooy ndey mbill yi tax alxarbu al alamiya athaniya am, mooy deuxième guerre mondiale, mooy échoué gi nga xam ne usbatul umam échoué na ko. Ndax moom li taxoon ñu sos ko mooy jàmm dox ci diggante réew yi, guerre bañ amati. Loolu mu échoué nag bokk na ci li tax alxarbu al alamiya athaniya daal di am. Moom it usbatul umam def nañ ci vidéo, détaillé nañ ci lu baree bari, ku ko seetaanagul aussi mën na dem seetaan ko. Ginnaaw bi ñu jugee ci asbaab xayru mubashir, dañ ñëw ci asbaab mubashir bi, mooy cause bi nga xam ne mooy cause directe bi nga xam dafa am rek guerre bi déclenché wu, mooy Allemagne bi nga xam ne dafa songu Pologne. Loolu nag mi ngi amoon ci 1er septembre 1939, te bi mu koy songu déclaré wul guerre, dafa jékki-jékki rek song ko mubasharatan. Loolu noonu bi mu songee Pologne, léegi nag ci la Britannie ak France daal di koy déclaré guerre ci 3 septembre, nga xam ne moom mi ngi songu Pologne 1er septembre 1939, Britannie ak France daal di koy déclaré guerre 3 septembre 1939. Ginnaaw loolu nag ba tey ci maraaxila yi, bu ñu xoolee marxala yi dañ koy séddale ci ñaar. Marxala ula mi ngi tàmbale ci 1939 jeex 1942, mooy marxala bi ci foofu la tàmbale 39 42, 39 42. Foofu nag ci marxala bu njëkk bi li ci gën a fees mooy doolul mexwar, ñoom ñoo dominé woon, ñoom ñoo gagné woon guerre bi, ñoom ñoo yoroon doole ji, wala boog ñoom ñoo jekk woon. Waaye bu ñu xoolee ci xew-xew yi nga xam ne moo gën a fees ci marxala bu njëkk bi mooy 1939, Allemagne mooy bi mu songee Pologne te ci la guerre bi déclenché wu. Waaye tamit 1940 bi nga xamee ne Allemagne doon na occupé Danemark ak Norvège ak Belgique ak Hollande. Waaye tamit bi nga xamee ne France daanu na ba ñàkk Paris ci juillet 1940. Bokk na ci li gën a fes aussi ci marxala bu njëkk bi muy maarakatu Britannia, nga xam ne ay Maanaam maarakatu Britania boobu noonu nga xam ne xaaraat jaww yi Allemagne mooy maaraka bu métti boobu nga xam ne Allemagne moo ko doon diriger. Waaye bokk na ci ahdaas yi gën a fes ci loolu 1941 mooy amaliya boobu nga xam ne ñu ngi koy tuddee Barbarossa, nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante al ittihaadu as soviétique ak Allemagne. Waaye tamit ci 7 décembre bi nga xamee ne Yaabaan mi ngi songoon baasu militaire bi nga xam ne al wilayatu al mutahida al amérique yi moo ko moom, mu doonoon ci 7 décembre 1941, nga xam ne ci song boobu noonu Yaabaan songoon base militaire wilayatul mutahida, ci la wilayatul mutahida al amérique duggee ci guerre bi. Ci loolu la ci la ñuy duggee ci marxala thaniya. Marxala thaniya bi nag mi ngi tàmbalee ci 1943 jeex 1945, 1943 jeex 1945. Deuxième marxala bi li ci gën a fes, liñ ci gën a ràññiku mooy mbir yi dafa changé. Mooy bu njëkk ñi gàññe woon muy duwalul mixwar, léegi intisaarul xulafa ñoo moo fes, mooy duwalul xulafa ñoom ñoo dominé guerre bi, ñoo mujj gàññe. Bu ñu xoolee ci 1942 am na benn maaraka bu siiw ci bu ñuy waxee maarakatu al alamayni. Loolu nag mi nga amoon ci benn dëkk bu ñuy wax bu nekk foofu ci Misra. Foofu la fa gënoon fees, mooy Allemagne dañ ko fa dominé woon. Waaye maarakatu Stalingrad moom it amoon na, nga xam ne foofu ña ca ña ko ña ña gañe woon mooy intisaaru as soviet, mooy al ittihad as soviet ñoo gañe woon allemand. Waaye 1943 am na benn maaraka bu ñuy wax ghazwul xulafa, nga xam ne mi ngi doxoon ci diggante Italie, te it Mussolini ci la daanoo. Waaye 1944 am na benn maaraka buñ ci kii, moom lañuy wax inzal an Normandie, nga xam ne booba ci lañ doon libéré Paris. Mooy Paris fekk na booba ñu nangu ko, maanaam ñu ixtilaal ko, waaye nag foofu ci lañ ko doon libéré ngir man français yi man koo occupé waat, man koo moomaat. 1945 ci la al kii duwalul xulafaay duggee ci allemand, nga xam ne ci lañ dominé Allemagne, ci lañ ko gañee. Ci jamono boobu ba tey ci la Hitler daal di xaro. Wax nañ ne dafa xaru, mi ngi xaru 30 avril 1945. Ba tey Allemagne ci la defee loolu ñu naan jébbalu, mooy wàcce ay ngànnaayam, wane ne gañe nañ ko, te loolu mi nga amoon ci 8 mai 1945. Ba tey ci la ñu tiire woon ñaari bombe atomique yooyu, muy xunbula tey Hiroshima wa Nagasaki, nga xam ne ñu ngi ko tiire woon ci ñaari dëkk yooyu. Jàppal ñaari baat yooyu, mooy Hiroshima ak Nagasaki. Loolu mi ngi amoon ci diggante 6 ba 9 augustus, mooy août 1945. Ba tey Yaabaan ci la jébbaloo moom it, wàccee ay ngànnaayam, wane ne gañe nañ ko ci 2 septembre 1945. Loolu lépp ci marxala saaniya bi la am. Ginnaaw bi nga xamee ne nag maraaxil yooyu jàll na, mooy marxalatul ula wa saaniya, am na lu juddoo ci guerre bi, nataij al xarb, nataijul xarb. Bokk na ci nataij yooyu, dañ koy séddale ci ay pàcc. Bokk na ci yooyu bachariya, mooy lu ëpp 60 millions ci ay nit dee nañ ci. Ñenn ñi ci soldaar yi lañ bokkoon, ñenn ñi ay civil lañ. Waaye tamit ay junni junni nit mën nga ne ñàkk nañ ci seeni cër, ñi am ci ay gaañu gaañu. Ba tey yahud yu baree bari ci lañ leen rey, moom la ñu woowe al holocauste. Holocauste nga xam ne wax nañ ne 6 malaayin ay yahud rey nañ leen. Bu dee ci côté madiya bi it, mooy Europe moom daanaka dafa yàqutoo woon. Réew, maanaam réew yu baree baree bari wala dëkk yu baree baree bari daanaka dañ leen a dañoo raaf. Nga mën cee jox lu ci mel ne Berlin, Warsaw, Tokyo, Hiroshima. Bu dee ci côté siyaasa bi, da nga gis ne Allemagne ak Berlin dañ leen a, maanaam dafa séddalikoo woon ay pàcc. Loolu ci côté siyaasa bi la bokk. Ba tey muxaakamaat yu baree bari am na ci, mooy àtte yi ñu doon def di ko jëmale ci ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo sooke woon guerre bi, wala boog ñoom ñoo gënoon a fës ci ñiy sooke guerre bi. Àtte yooyu ñu leen doon def, loolu bokk na ci côté siyaasa bi ci nataay ji. Ba tey imbratoriyatul istimariya, nga xam ne wàllum colonisation dafa commencé woon di jóge.
Ci àddina bi. Loolu bokk na ci nataay siyaasiya bi. Bu dee ci côté iqtisaadiya bi nag, moom it comme niñ ko waxee woon, daanaka ci Première Guerre mondiale du ko sori, ndax ginnaaw bi Europe dafa nekkoon ci ay jafe-jafe ba tax ñu indi woon benn plan, mooy xutta Marshall, ngir lan? Ngir mën a tabaxaat économie bi. Waaye tamit bokkoon na ci li tax Wilayatul Muttahida daal di doon nag première puissance économie mondiale. Ginnaaw loolu, ci côté duwaliya bi, boo xoolee ci la ñu sosee ONU, nga xam ne mooy Munazama al Umam al Muttahida, hayatu al Umam al Muttahida. Ginnaaw bi nga xam ne Deuxième Guerre mondiale jeex na, ci lañ ko sos, mooy ONU. ONU nag ba léegi mi ngi fi. Waaye bokk na ci côté duwaliya ba tey, daanaka bi mu jeexee ci la xarbul barida tàmbalee. Xarbul barida aussi mi ngi doxoon ci diggante ñaari al Ittihad as soviétique ak al Wilayat al Muttahida. Bu ñu nee xarbul barida nag, mooy guerre bi nga xam ne ñoom yëkkatiwuñ woon ay ngànnaay di ko dóorante ñoom ñaar, comme al Ittihad as soviétique ak al Wilayatul Muttahida doonuñ woon songante ay arme di dóorante, waaye guerre la boo xam ne mën nga koo tuddee sax bataille psychologie, mooy kenn ku ci nekk da ngay xool fu say moroom amee intérêt nga bëgg ko fa yàqal. Comme noonu danañ ci def vidéo, incha Allahu rabbi. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy nataay ji. Bu ñu xoolee nag saxsiyaat yi, mooy personnage yi nga xam ne ñoo ci gën a fës, wala boog bokk na ci ñoom ku ci mel ne Adolf Hitler. Hitler moom yaakaar naa ku ne xam na ko, moom moo doonoon njiitu naziya, te it moom moo doonoon, moom mooy ki nga xam ne sax mën nga ne moo sookee guerre bi. Moom mi ngi nekkoon Allemagne ya. Ba tey kooku ñuy wax Winston Churchill, moom it nga xam ne mi ngi nekkoon ci Britannia, doonoon njiitul muxaawamatu an naziya. Waaye bokk na ci ñooñu ba tey Joseph Stalin, Stalin wala Staline, moo nga xam ne mi ngi nekkoon al Ittihad as soviétique, moom it doon na jàmmaarloog Hitler, te it bokk na ci ñi nga xam ne participé nañ ci gañe gi nga xam ne gañe nañ Allemagne. Waaye al Wilayatul Muttahida am ko fa nekkoon ñu naan ko Franklin Roosevelt. Franklin Roosevelt aussi moom moo doonoon jiitu réewam, ginnaaw bi nga xam ne moo doonoon, maanaam moo doonoon seen capitaine ginnaaw bi ñuy dugg ci guerre bi. Waaye tamit ak Truman, Harry Truman, nga xam ne moom it mi ngi nekkoon al Wilayatu al Muttahida, moom it moom moo digle woon bi nga xam ne ñu ngi doon songu Yaabaan, moom moo ko digle woon. Ak Hideki Tojo, moom it mi ngi nekkoon Yaabaan, moom moo doonoon raisul xukuma bi. Waaye tur yi ni aussi ñu bàyyi xel ne pour nga mën ko bind normal, mooy yow des fois bu fekkee ni nga koy liiree dafay xaw a des, fexeel nga liiree ko noo xam ne mën nga ko bind te doo ko xool. Maanaam yow fexeel nga jàppee ko noo xam ne boo ko doon bind tey mën nga ko bind te doo ko xool, te boo ko bindee ba noppi ni nga ko bindee dana jub ci neex a liir. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee ci maarik yi nga xam ne nag jot na am ci guerre bi te bokk ci yi gën a fees, mooy yii nii ñuy waaj a tudd. Maarikatu Stalingrad mi ngi amee woon Russia, mu nekkoon ci al Ittihad soviétique jamono boobu noonu. Boobu nag bu ñu xoolee Allemagne dañ ko fa gañe woon. Maarakatul Alamayni mi ngi amoon Misra, nekkoon chimalu Ifriqiya. Boobu mi ngi amoon aussi 23 octobre 1942 jàpp 11 novembre 1942. Boobu it aussi li ci gën a fees mooy duwalul xulafa ñoom ñoo gañe woon. Waaye ba tey inzaalu ak Normandie mooy boobu ñu doon wax léegi, nga xam ne ci la ñu libéré woon Paris, te loolu mi ngi amoon 6 juin 1944. Ba tey maarakatu Berlin mi ngi amee woon foofu ñuy wax Allemagne, mi ngi amoon 16 avril 1945, waaye tamit 2 mai 1945 mu nekk maaraka bi nga xam ne moo mujj ci Europe. Kon yooyu mooy maaraka yi nga xam ne ñoo gën a fes ci maarik yi. Buñ dikkee ci mustalahaat wala kalimaat yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo, mooy muahadatu Versailles. Muahadatu Versailles yaakaar naa ne léegi kenn dootu ko umpale, moo amee woon après Première Guerre mondiale. An naziya moom it ci benn nizaamu dictatorial la, fasciya noonu.
Al xukm al askari al yabani moom it noonu leeraloon nañ ko ci biir vidéo bi. Waaye buñ ne al azmat al iqtisaadi al alamiya, moom it benn crise économique bu amoon la, waroon àddina bi yëpp, tàmbale woon ca Amérique, moom it def nañ ci vidéo, leeral nañ ko. Usbatul umam aussi noonu la, mooy bi nga xamee ne première guerre mondiale jàll na, moom lañ fi teg ngir régler problème yi. Waaye am na lu ñuy woowee xarbul barak wala xarbul baraq. Xarbu boobu nag dafa am benn maanaam Allemagne ñoo ko tegoon ngir lan? Defoon ay songu jëmale woon ko ci réewi Europe yu baree baree bari. Bu ñu waxee nag al ittihad soviétique yi, moom it yaakaar naa ne xam nañ ko. Bu ñu waxee Pearl Harbor, mooy qaida wala bokk base bi nga xam ne base u wilayatu al mutahida al amérikiya la woon te yaabaan songoon ko. Ba tey bu ñu waxee inzaalu an Normandie, mooy jour boobu nga xam ne wala bokk maarika boobu wala inzaal boobu nga xam ne ci lañ doon de libéré Paris. Buñ ne Stalingrad, moom it ci maarik yi la bokk, Madina la, mu ngi nekkoon Russie. Buñ ne al Alamayni, benn dëkk la aussi, mantiqa la bu nekk ci Misra. Buñ ne intixaaru Hitler, mooy bi Hitler xaroo. Buñ ne Hiroshima wa Nagasaki, ñaari bombe atomique la yoo xam ne moom lañ dooroon Yaabaan. Buñ ne Arraayix asalis nag, moom mooy bi nga xamee ne Hitler ci la doon dajalewaat suuf yi nga xam ne Allemagne moo ko moomoon. Buñ ne al Holocaust, mooy bi nga xamee ne ci lañ doon dajale yahud yi di leen rey. Moo daanaka du sooy rek at tathir al irqi, nga xam ne benn siyaasa la boo doon boo xam ne dañ koy teg ngir maanaam axaliyaat yi nga xam ne ñoo nekk ci réew wala dara ñu jëlee leen fi. Muhaakamaat Nord-Brech nuñ ko mën a tuddee, moom it ginnaaw bi nga xam ne deuxième guerre mondiale jàll na, ñi nga xam ne ñoo yore woon responsabilité déclenché guerre bi, ñooñu lañ doon àtte ci loolu noonu. Xutatu Marshall benn plan la, Marshall benn plan la boo xam ne général boobu moo ko tegoon ngir génne Europe ci seen jafe-jafe yooyu ñu nekkoon. Munazama al umam al mutahida mooy ONU, moom it après deuxième guerre mondiale lañ ko teg ngir jëlee àddina bi ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk. Bu ñu xarbul barida, moom après deuxième guerre mondiale la ñëw, mooy 1945. Te it guerre la boo xam ne armu daanaka mën nga ne jugutoon ci diggante ñaar ñi mu doon dox, muy diggante al ittihad soviétique ak al wilayat al mutahida. Buñ ne al xulafa, mooy duwal yi nga xam ne ñoo allié woon, ñu mën ci tudd ñu ci mel ne Britannia, France, America, al ittihad soviétique ak Siin. Bu ñu ne duwalul mexwar aussi, nga mën cee génnee ñu ci mel ne Allemagne, Italie ak Yaabaan. Waaye buñ ne dictateur yi, mooy al istibdaad yi nga xam ne benn nizaam lay doon boo xam ne moom ci li muy de tege mooy doole, waaye tegewul ci ay démocratie wala doole, tegewul ci ay élection, tegewul ci dara, mooy ci doole la tege. Buñ ne nag azaimul awxat, benn mustalaxaat la boo xam ne dañ koy jëfandikoo di ko maanaam ngir di ko teg ci koo xam ne maanaam benn njiit wala benn attekat boo xam ne maanaam moo yor pouvoir yëpp, xeetu dictateur la. Bu ne atooyaan aussi, mën na firi ci terme bi bari na maanaam, mais mën na firi aussi tooñaange boo xam ne dafa jéggi dayo, nga xam ne dem na ba ma nga ne bu doon am réew jéggi na réew mi. Kon lii lañ leen indiloon tey. Lépp loo xam ne leeru ci, incha Allah bu ngeen ñu ko signalé ñu leeral ko. Di wax ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu. Jërë ngeen jëf.